Waaw kay, asalaamaaleykum. Ki nga xam ne dafay wax ne dafa bëgg ñu waxal ko ci imaam bu am doomu njaalo. Xam naa ne li nga xam ne moom lañ ci njëkk a wax mooy nit ñi nañu bàyyi xel benn mbir. Yàlla moom li mu tere mooy njaalo. Moo xam nag njaalo boobu ku ñuy wax imaam moo ko jëf, wala ab sëriñ moo ko jëf, wala ab taalibi moo ko jëf, wala ab président moo ko jëf, wala ku mën a doon ku ne moo ko jëf. Yàlla njaalo rek la tere. Njaalo nag nit ñi soo ñëwee ci fii dëkk bu mel ni Sénégal, su ñuy wax njaalo ñoom dafa mel ni dafa am ay dafa mel ni dafa am ay niveau. Dafa mel ni ki nga xam ne dafa njaalo doom juddu ca, dafa mel ni kaawam moo gën a garaaw ki nga xam ne moom dafa njaalo te doom juddu wu ca. Liñ mat a xam mooy ki nga xam ne dafa njaalo te doom juddu ca, kooku moom suñ borom da koo weer. Ki nga xam ne nag njaalo, ki nga xam ne dafa njaalo te doom juddu wu ca, kooku xëy na suñ borom da koo suturaal. Waaye nag lu mën a xew moom na xam ne ki jëf te doom juddu ca ak ki jëf te doom juddu wu ca ñoo bokk àtte ci alxuraan. Yàlla lam ca wax mooy 100 yar su fekkee ne am na ñeenti seede. Su fekkee ne amul seede nag te doom juddu ca, mooy wane ne kii kon dafa mel ni suñ borom da ko, maanaam dafa mel ni dafa wuññi suturaam wala dafa xaawi suturaam. Loolu moom naka jekk noonu la demee ci loolu. Léegi nag Yàlla àtte bi mu tëral moo ngi ko tëral ci ñi nga xam ne ñoo jëf, te àtte boobu 100 yar la. Yàlla waxul ne kooku dootul mën a jiite, Yàlla waxul ne kooku du mat imaam. Ndax njaalo nit ki soo ko jëfee, su nekkee ci dëkk yu mel ni lu mel ni Sénégal, nga xam ne amul fenn amaana foo xam ne mën nañ dafa cawee 100 yar, su boobaa Yàlla ubbi na ci yow buntu tuub. Kenn ku ci ne mën na dem vérifier boppam, comme ni nga xamee ne nag ñun noonu la ñuy waxee. Maanaam lépp loo xam ne dañ koy wax ci diine, dañuy joxe référence yi pour kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam. Na kenn ku ci ne dem ci alquran, li ñuy wax suratu Furqaan, muy surat 25, dem xool lu commencé aaya 68 ba aaya 72. Li Yàlla di wax ne walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama allahu illa bilxaqi wala yaznuun wa man yafal zalika yalqa athama yudaaf lahu alazabu yowma alxiyaama wa yaxlud fihi muhaana. Mu teg ci lan? Illa man taaba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanatin wa kaana allahu gafuran rahima wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila llahi mataaba. Nga xam ne même nit ki nga xam ne dafa njaal, Yàlla ubbil na ko moom ca boppam buntu tuub, mën na tuub dellu ginnaaw ca loolu nga xam ne dootu ca dellu. Waaye Yàlla waxul na nag ci misaal nit ki soo njaaloo dootoo mat imaam, dootoo nangam, dootoo nangam. Mu nekk nag li nga xam ne moom la Yàlla jàngaleel boppam. Loolu nag mu doon loo xam ne ñenn ñi suñ ko dégloo dana leen jaaxal, ndax kon dana leen jaaxal waa kon lan moo tax ñuy wax ne kon xale bi nga xam ne dafa juddoo ci njaalo moom du mat imaam, moom du mat imaam, du dem àjjana, te it du doon waajuram. Lii nag li ngeen ciy wax mooy comme ni ngeen ko gisee ci vidéo yi nekk ci chaîne bi, loolu du njàngaleem Yàlla, ay nit ñoo ko wax, saxul, wérul, saxul ci islaam. Loolu ci njàngaleem lu ñuy wax ahlu sunna wal jamaa la. Mu nekk benn idéologie, mooy li tubaab di wax sunnisme, benn idéologie la boo xam ne moom la ñu tasaare woon ci àdduna bi, moom lañ indi woon fii Sénégal, moom la seen ustaas yi di jàngale, moom la seen sëriñ ci di jàngale. Loolu nag dañ ko jàppee islam alors que du islam, parce que soo demee ci alquran, maam ci wàllu njaalo, Yàlla àtte ba muy teg moo ngi ko teg ñi nga xam ne ñoom ñoo njaalo, muy ku góor ki ak ku jigéen ki. Doom ja Yàlla amul benn àtte bu mu ko teg. Te li ñuy wax ni it lu yomb la, na kenn ku ci ne dem laaj ku la soob ne ko na la jox benn aaya boo xam ne Yàlla dafa wax ne xale bi nga xam ne dafa juddoo ci diggante ñaari njaalokat, xale boobu du doon. Dem leen laaj ku leen neex, ustaas bu leen neex wala sëriñ bu leen neex, ngeen laaj ko ne ko na leen jox benn aaya wala mu wan leen benn aaya ci alxuraan boo xam ne Yàlla daf ci wax ne maanaam xale bi nga xam ne dafa juddoo ci ñaari, parce que dañuy wax doomu njaalo, doomu njaalo loolu amul, doomu njaalokat moo am. Ndax doomu njaalokat moo am, ay njaalokat ñoo ñaari nit ñoo njaalo, doom juddu ca, doom jooju Yàlla amul lu mu ko teg. Léegi nag dem leen laaj ku leen soob mu jox leen benn aaya ci alxuraan boo xam ne Yàlla dafa wax ne doom joo xam ne dafa juddoo ci diggante ñaari njaalokat du doon, maanaam du doon papaam. Loolu amul, du doon papaam, papaam du ko doon, amul. Ku dem ci suratu nisaa yi muy surat 4 aaya 11, di nga fa fekk Yàlla di wax ne yusikumullahu fi awlaadikum, Yàlla dénk na leen ci seeni doom. Mu nekk loo xam ne lu clair la. Soo demee itam ba tey ci suratu nisaa yi aaya 23, muy surat 4 aaya 23, ci biir aaya bi Yàlla mu ngi wane dëgg-dëgg nit ki kan mooy sa doom. Kii sa doom mooy ki nga xam ne dafa juddoo ci sa ndigg. Li mu wax ne wa xalailu abnaikum alladina min aslaabikum, ñi nga xam ne dañoo juddoo ci seen ndigg, ñooñu ñooy seeni doom. Ñooñu nag Yàlla li mu xamle ci waajur wu mën a doon mooy, te Yàlla lu mu wax mooy yuusikumullahu fii awlaadikum, Yàlla dénk na leen ci seeni doom ci bi muy jàngale li nga xam ne moom la ñuy wax, maa bi muy jàngale li nga xam ne moom la ñuy wax miraas. Ay nit nag par la suite, ginnaaw bi diine ji matee, ñoom ñoo bind seeni téere, tëral ay àtte di wax ne maanaam doom boo xam ne dafa juddoo ci diggante ñaari njaalokat, doom jooju du doon. Loolu du islaam, loolu du njàngaleem Yàlla, loolu du diine Yàlla, loolu sunnisme la. Nit ñi nañ ràññee islaam ak sunnisme. Ba tey tamit kenn du la wan benn aaya bu mu mën a doon ci alxuraan boo xam ne Yàlla day wax ne xale boo xam ne dafa juddoo ci diggante ñaari njaalokat, maanaam xale boobu moom it su ëllëgee du dem àjjana, comme ni ñu koy waxee naan xale boobu laaraaf lay dem. Wérul, kenn du la wan benn aaya ba keroog àdduna tukki bu Yàlla wax loolu. Nit ki li koy yóbbu àjjana mooy gëm Yàlla tey jëf lu baax ak ku mën a doon, parce que Yàlla amul fenn ci alxuraan fu muy ràññale doom bu juddu ci yoon ak doom bu judduwul ci yoon. Amul fenn ci alxuraan bu Yàlla di ràññale ces deux là, amul. Kon kenn, ndax soo demee ci alxuraan Yàlla lu wax inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdaws nuzula. Gaa yi nga xam ne dañoo gëm tey jëf lu baax, mu ne ñooñu àjjanaay firdaws mooy nekk seen wàccuwaay. Ñi nga xam ne dañoo gëm tey jëf lu baax, ku mën a doon ku gëm tey jëf lu baax, àjjana mooy sa wàccuwaay. Loolu la Yàlla jàngale mu doon lu leer. Kon naan kooku lu farlu farlu laaraaf lay dem, wérul. Ay nit ñoo ko wax, wérul, du njàngalem Yàlla. Ku koy weddi nee leen ko indi leen aaya, indil aaya bu Yàlla wax ne kooku du dem àjjana ba keroog ñuy dee du ko indi ak ku mën a doon. Beneen bi ci topp mooy li ñuy wax naan kooku du mat imaam, wala li ñuy wax naan du mat imaam. Ba tey wérul, Yàlla waxu ko. Ku ko mën a wax, ku mën a doon ku ne, nee ko, nee leen ko jox ñu aaya bu Yàlla wax loolu ba keroog muy dee du ko indi. Loolu waxu nit la, nit ñee ko jàngale wax ko, ñu bind ko ci ay téere, ñu koy transmettre nit ñi, di ko wax nit ñi, ba soo ñëwee fii Sénégal nit ñëpp jàpp nañ ne loolu mooy dëgg. Loolu wérul, du diine Yàlla, du islaam. Mu nekk lu leer. Kon nit ñi nañu ràññee njàngaleem Yàlla ak njàngaleem nit ñi. Njàngaleem Yàlla mooy islaam, njàngaleem nit ñi nag, nit ñi presque loolu lañ topp, loolu sunnisme la tudd, muy njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Lii nit ñi nañ ko ràññee mu leer ci ñoom. Verset yooyu ñu leen jox, kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko boppam. Képp koo xam ne da leen wax le contraire, nee leen ko jox ñu aaya bi. Ba keroog àdduna tukki du leen mës a jox aaya. Kon macha allah, noonu lañ amoon lu ñuy tontu ci laaj boobu. Macha allah, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.